Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbokki internet, dal leen ak jàmm seen chaîne YouTube Buzz Actu 221. Ab xibaar triste nouvelle di wax nag inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, gannaaw Papito Kara moom mi lekkoon mi nga xamante ni da di woon na ñàkk bakkanam ci jamono ji nga xamante ni jëloon ab gaal doon wutandi foofee ca diwaanu Espagne, daal di woon faa jaare ñàkk bakkanam niki tey jilee. Kon gannaaw xibaar boo xam ne dañ koy fésal, ñu ngay xam ne ni kon ab waajuram bu góor di Baye Moussa Gueye moom lekkoon moo génn àdduna niki tey jilee, gannaaw kon génn àdduna doomam jile di Ibrahima Gueye, ñu gën ko woon a xamee Papito Kara, moom mi lee rek kon di Baye Moussa Gueye moo si topp. Nekk ab xibaar bu tiis lool boo xam ne rek kon daal dinañ koy fésal di génn àdduna ki di Baye Moussa Gueye, nekk nag waajur bu góor ci Papito Kara, di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana firdawsi. Ba tey nag li ñeel mbirum xibaar, kii di yaayu Ousmane Sonko di maire Khady Ngom, gannaaw bi nga xam ne kon dañ nañoo nominé doomam jile di Ousmane Sonko ci poste premier ministre, moom mi rek kon daal di yëkkati ay kàddu cant ak ngërëm. Ci noonu tamit daal di fésal ab contentement, ba tax nag ci noonee moom maire Khady Ngom mu ngay ñaanal doomam yile di Ousmane Sonko. Ci naka noonu kii di Bassirou Diomaye Faye, suñu borom mottali yéene bi nga xam ne rek kon daal nañ koy am ci askanu Sénégal. Ci naka noonu tamit mu ngay woote ñu booloo gën a doon benn pour la réussite boobule nouveau gouvernement. Moom le rek ci noonu mu ngay xam ne li gannaaw bi mu xam ne ni kon kii di Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Faye ay frère lañu, mu ngay ñaan rek ñu mën a atteindre seen objectif, waaye tamit ñu bañ a décevoir benn yoon askanu Sénégal. Nekk kon yooyu le kàddu yi nga xamante ni moom maire Khady Ngom nekk waajur bu jigéen ci Ousmane Sonko dañ na ko yëkkati gannaaw kon nomination doomam jile ci poste premier ministre. Ca mbokk yi, mbokk internet, dal leen ak jàmm chaîne YouTube Buzz Actu 221. Seen actu du jour, li ci gën a fës dañ koy dooree gannaaw discours à la nation bi nga xamante ni son excellence président Bassirou Diomaye Faye dañ na koy def. Moom mi kon daal di addu ci li nga xam ne rek na mën na koo doxalee réew ma Sénégal, gannaaw kon bi nga xamante ni dañ nañ koy fal si bopp réew ma Sénégal. Ci boobule discours à la nation, moom président Bassirou Diomaye Faye kon daal di xam ne ni dina amal ay concertation bu yaatu jëm nag ci acteurs politiques yi ngir ñu waxtaanee li ñeel ci fichier électoral bi lee. Ci noonu tamit mu ngay xam ne ni rek bëgg nañ si amal loo xamante ni képp ku am 18 ans bay tamit nga yore carte d'identité nationale képp di nga mën a dem voté ji, ngir nag kon mu yombalal jafe-jafe yi nga xamante ni dañ koy faral di nemmeeku ci fichier électoral bi, ngir ñu yombalal jafe-jafe yi nga xamante ni dañ koy faral di ko nemmeeku ci fichier électoral bi lee. Ci noonu tamit moom président Bassirou Diomaye Faye mu ngay xam ne dina wàññi li nga xam ne rek mooy parti politique yi. Ci noonu son excellence président Bassirou Diomaye Faye dañ nay xam ne ni kon di ñeel wàllum emploi des jeunes tamit dina ci def kentulaay kàttanam ba rek jeunesse bi génn ci jafe-jafe yi nga xam ne rek kon moom la nekk jamono jile. Li ñeel nag wàllum justice dañ na si àddu, waaye tamit ak ci wàllum corruption, moo xam ne ni rek kon loolee dina ko daal di jeexal ci réew mu Sénégal. Ci naka noonu tamit ñu am ab justice bu indépendant boo xam ne rek kon dina tëddee njaaxaanaay, waaye tamit daal dina xam ne ni rek ci wàllum mbéy mi tamit daal di wax ne rek dina jël ay mesures yoo xamante ni dina dimbali béykat yi ba ñoom tamit ñu mun si gis seen bopp. Li ñeel nag wàllum dund bu cher bi nga xamante ni askan wi ñu ngi koy joytu, daal dina xam ne ni rek dina si def kentulaay kattanam jaarale ko nag ci secteur privé bi. Ci naka noonu tamit daal di xam ne fan yi di ñëw dina jël ay mesures yoo xam ne rek kon dina dem waxtaan nag ak secteur privé, ci naka noonu ak commerçant yi nga xam ne ñoo yore wàllum économique, ngir nag mu waxtaan ak ñoom. Ci noonu tamit moom président Bassirou Diomaye Faye ci ay kàddoom ba tey mu ngay sàkku ci ñi nga xamante dañ nañoo sàcc moomeelu askan wi, ñoom ñi lay kon ñu daal di koy delloo. Ci noonu kon mu ngay xam ne ni képp koo xamante ni rek dañ nay dénoncé ab sàcc boo xamante ni dañ nay jàpp ni rek jël na moomeelu askan wi te nga am ci ay preuve yu leer nañ, état dina la daal di neexal. Président Bassirou Diomaye Faye daal di addu ci ay bànqaas yu bari ci boobule discours à la nation bi nga xamante ni rek kon daal di woon na ko amal. Ci naka noonu rek kon daal di xam ne ni dina wuyu si ci jafe-jafe yi nga xamante ni rek askanu Sénégal mu ngi koy dund, waaye tamit daal di xeex lépp lu jëm ci wàllum corruption ak yeneen mesure yoo xam ne rek kon dina daal di jëmal Sénégal ci kanam. Nekkoon na boobule xibaar bi nga xam ne moom lañ leen indiloon ñel nag discours à la nation bi nga xamante ni kon moom njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye daal dina koy def. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partagé, waaye tamit ngeen bës cloche de notification bi ngir ngeen di mun a jot suñu ay xibaar saa su ne. Jërë ngeen jëf.